Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi manna alayna bi wujudi sayyidil awwalina wal axirin, allazi qaala taala fi xaqihi: wa man yakfur bihi min al ahsaabi fa naaru maw'iduhu fala takku fi miryati minhu innahu alxaqu min rabbika walakin aksara naasi la yuminuun. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Man kaana muminan billahi wa muminan bi yawmil axiri aw yuminu muminan yustamiru bihi, yustamiru imaanuhu, aw man kaana musliman muminan falyaqul xayran aw liyasmut. Xadaraatu saada wa sayidaat alxudur li hadihi almunasaba alkarima, nuxayi alkulla bi ismihi wa laqabihi. Asawtu yabcasu min talfasata MMD Média. Assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki baaxoo di seetaan MMD Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen ndokkeel, di wax ni seen xalqa yiñ leen di defal yonente yi ak seeni jaar-jaar, ñu toll ci suñu maam Aadama. Nga xam ni mën nañ wax ni Aadama turu góor la woon, moom lañ ko tudde woon. Waaye ñun nag léegi Aadama dañ koy tudde sax jigéen. Waaye Aadama aslo muy cosaanam góor la woon, muy suñu maam Aadama alayhi salaam. Moom nga wax ni, mën nga wax ni moom la Yàlla njëkk a yónni. Ci kan la ko yónni woon? Parce que Aadama la Yàlla njëkk a bind. Ki Yàlla njëkk a bind, maanaam nit, xayawaanu naatix, nit kuy wax, suñ maam Aadama la ko Yàlla bind. Aadama nag luxatan mooy gongeekuwaay, gongeekuwaay, maanaam ñëpp ci Aadama lañ jóge. Aadama mooy gongeekuwaay, ñëpp ci Aadama lañ jóge. Waaye njëkk ñuy egsi foofu, ñu ngi woon suñu xalqa paase, ñu ngi taxawoon ci buur bi nga xam ni dafa defaroon pale ba mu rafet, mu jàpp ni fii mooy aljana, wala fii mooy li gën a rafet ci àdduna bi, ci zamaan bi mu nekkoon, ci jamono bi mu nekkoon. Te Yàlla yebal malakul mawti, malakul mawti lazi wukkila. Malakul mawti, dañu Yàlla buy xeex ak jaam bi, jaam bi lay jël, mooy nekk armoma. Jaam bi day dem, yow booy xeex ak ni da ngay dem wuti arme, Yàlla moom yow ci boppam yaay nekk armoom, yow lay jël utiliser la comme arme. Buur bi ñëw, fekk na malakul mawti mu ngi taxaw ci pale bi. Mu ne ko: yow lan ngay def ci sama pale bi? Ma yebal fi ñaari nit, ñetti soldaar, nga rey leen. May tere ko fi jaar, yow nga ñëw tax amul looy def lu dul nga rey sax ñi fi nekk. Malakul mawti ni ko: man la malakul mawti. Buur bi tiit na tiitaange goo xamante ni mosu koo tiit ci àdduna. Xamatul sax ndax moom mu ngi dund wala dundul. Li xale yi naan boo ko ñoppatee du ko yëg ndax tiitaange. Kooku mooy malakul mawti. Kenn du ci mucc nag, kenn. Kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Lépp lu nekk ci kaw suuf dina fi jóge, jëmu Yàlla ji rek moom moo fi dul jóge. Allahu akbar. Lépp lu mas a dund di nga dee, lépp lu mas a tooy di nga wow. Ku mas a ñàkk, Yàlla mën na def nga am, ku mas a am, Yàlla mën na def nga ñàkk. Te loolu bis bi Yàlla sàkk ñu teg ci suñ bët yi. Buur bi li mu dundoon lépp ci bànneex fàtte na ko. Pour moom mësul dund bànneex, ndax dee gi taxaw na ci kanamam. Allahu akbar. Dee rek mooy dëgg. Laa yaati illa baxta, du ñëw lu dul mbetteel. Nit ñi nañ ci bàyyi xel. En tant que buur, Bi ko mawti ne man la malakul mawti rek, tiit na tiitaange boo xamante ni moom boo ko ne woon ndax mas nga bànneexu ci àdduna, mun la déedéet. Ndax mas nga nekk buur, mu ni déedéet. Léppam dem na. Bi mu dellusiwaatee nag, xelu buur bi ñëwaat, mu ne ko kon maa ngi àgg kër ga. Mu ne ko dem foo jëm? Dem amul. Ah, mu ne ko luy say tànk? Mu ne ko xanaa jël sa ruux, Yàlla moo ma yebal naa ñëw jël sa ruux. Mu ne ko nag may ma ma dem kër ga dénkaane ji. Mu ne ko ay yow li nga dund yépp mosoo dénkaane, sa dund gi ni mu bare yépp mosoo dénkaane. Mu ne ko may ma rek ma dem dénkaane, sama dund gi yépp day jotuma cee dénkaane, parce que booba jàppoon na ni dee amul. Mu ne ko ah, dénkaane kay wéy na rek, jël ruuxu gi foofu noonu. Ñi ko doon xaar ci pale bi, malakul mawti kooku moo ko yëkkati woon, dem na. Xaar ba sonn gisuñ ko, ñu ñëw fekk fi soldaar yi tëdd, buur bi tëdd fi. Ndekete ki rey soldaar yi moo rey buur bi. Ñu ne ah, buur bi kon dina dee. Ñu soog a yëg ni ndeke buur bi dina dee. Fekk ci jamono boobu am na wàllu Yàlla bu dëkk ak moom, waaye buur bi sonal ko ba mu beru dëkk ba dem di jaamu Yàlla, ndax xat buñ ko xatal ci biir dëkk bi. Nitu diine toujours rek pour mu jëflanteeg nitu nguur lu jafe la. Moo tax ñu ni rafet na buur baa ngi ca kër boroom xam-xam ba, waaye ñaaw na trop boroom xam-xam baa ngi ca kër buur ba. Léegi nag li gën a bari boroom xam-xam yi ñooy fekk buur. Moo tax imaam Malik ba buur bi ñëwee ni ko pour mu fekk si ko da ko di ko jàngal, da ko ni déedéet, xam-xam dañ koy fekki waaye du fekkee. Yow yaa bëgg a jàng, da ngay déplacé wu ñëw ma jàngal. Kooku mooy imaam Malik. Buxaari loolu arrivé woon na ko, buur bi ni ko del ñëw di jàngal sama doom yi. Mu ne ko déedéet, sa doom yi nañu ñëw di jàng fi doomu baadoolo yi jàngi, fi may jàngale daal ku fa ñëw ma jàngal la, waaye amaa man ma ñëw di jàngal sa doom yi, jamais de la vie. Tax ñu ni rafet na ci nettali ak ci gis buur bu bàyyi paleem dem ci boroom xam-xam bi, waaye ak a ñaaw ci gis-gis boroom daara ji, boroom xam-xam bi bàyyi ko dem topp ci buur bi. Léegi nag loolu moo xew ci jamono ji. Moo tax buur jërul rëy rëylu, jërul ngand ngandlu. Sa nguur lu mu yàgg-yàgg, lu mu neex neex, bis dafay ñëw mu jeex. Te bis buy jeex da ngay fàtte ni est-ce que man nguur woon naa démb, est-ce que man nekkoon naa ci nguur? Yàlla moo mel noonu, Yàlla mooy doxale noonu, moo koy jox ku ko neex, waaye moo koy rocc ci ku ko neex. Qul allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaaw wa tanzi'ul mulka mimman tasaaw wa tu'izzu man tasaaw wa tudillu man tasaaw. Allahu akbar, bi yadikal xayr, surtout Ali Imran. Yàlla moo lay jox nguur nga fàtte ni moo la ko joxoon, nga bew. Iblis ñëw rek nga bew. Buur bi loolu moo ko dal. Waa ji génn na ngir lan? Rawale diineem, rawale lislaam. Malakul mawti ñëw ni ko ah, waa ji la taxoon nga gàddaay bàyyi dëkk ba ñëw ci àll bi di jaamu Yàlla kat, waa ji génn àdduna. Mu daal di kontaan ni ko xaaral ma ñëw dem kon demaat ci dëkk bi ma jóge woon, ki taxoon ma génn fa génn na àdduna. Mu ni ko yow itam kat suñu boroom dafa wax ni naa ñëw jël sa ruux. Yàlla moo wax naa ñëw jël sa ruux. Parce que suñu boroom jullit fi mu ko teg, nee nañ bu doon am lu ko metti bis bu muy jël ruuxu jullit, ndax jullit bëgguta dee te mënu koo ñàkk bañ a rey. Ni Yàlla su fekkonte ni dina am na xol foofu la ñuy yëg ni gis nañ muy ñeewante jullit. Kon jullit lu am solo la. Kooku ni ko xaaral ma dem dénkaane, mu ne ko xaaral ma laaj sama boroom. Mu laaj suñu boroom, suñu boroom ni ko bàyyi ko mu dem dénkaane, ba ko bàyyi ko, ne ko mu dem dénkaane te ñëwaat. Benn pacte bi mu signé ak malakul mawti dina ko matale. Bu demee dénkaane ji dina delsi, du jéem a raw, donte malakul mawti kenn mënu koo raw. Waaye foofu dëggu jullit la Yàllay jàngale. Buur bi su demoon mënta raw, mais est-ce que dina delsiwaat? Kii mu may na ko ni ko demal nga dénkaane, parce que pacte doomu aadama kàddu la am.
Jullit kàddu nga am, soo xasee wax rek waroo cee dellu ginnaaw. Ñun nag fi mu ne nii da ngay dégg maa waxoon waxeet, muy wax joo xamante ni yàq na lu bëree bëri. Gor moomul wax di ci dellu ginnaaw, rawatina jullit. Malakul mawti ñëw ni ko suñu borom nee na nga dem dénkaane te ñëwaat. Mu ne ko man sax jarul may dem di dénkaane, jaru ko, jaratul may dem may dénkaane. Ndax bu ma demee di dénkaane, Yàlla mi ma koy dénk, mi nga xam ne moom lay dénk njaboot gi, ba ma fa nekkul nekk ci àll bi, moo doon sàmm njaboot gi, moo leen doon aar. Su ma demee di dénkaane it, moom moo ma gën a xam li war ci njaboot gi. Kon c'est pas l'appel may dénkaane, kon jëlal sama ruux, jëlal sama ruux rek, jëlul may dem di dénkaane. Gis nga jullit gëm Yàlla fi muy toll. Moo tax yonente bi ni ku gëm Yàlla gëm àllaaxira, waxal lu baax wala nga noppi. Moo tax ñu ne jullit dafa war a wax lu baax wala bu noppi. Wax lu baax bokk na ca wax looy def, waaye wax tey nga génn ca loolu du wax lu baax. Xisa boobu lañ jeexale woon, fekk ñu ngi woon ci xam-xam di wax li Seydina Ali wax ci xam-xam. Seydina Ali li mu wax ci xam-xam. Waxoon na Seydina Ali, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu waxee ci juróom-ñaar yi nga xam am xam-xam, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne na ko: "Wa allamaka maa lam takun taalam", maa la xamal loo xamutoon. Yaataloon nañ ci. Yonte bi Yàlla moo ko jox sharia, jox ko shafaa, shafaatul kubra, ramm bi gën a mag keroog àllaaxira, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jox. Wa allamaka maa lam takun taalam, foofu la ko ko joxee. Yàlla moo la jox ramm. Moo tax yonente bi nee na: "Shafaati li ahlil kabairi", sama ramm bi may ramm jaam ñi, maa ngi ko jagleel sama xeet wi ñiy def bàkkaar yu mag yi, bàkkaar yu mag yi, bàkkaar yu mag yi. Moo tax wa allamaka maa lam takun taalam boobu noonu, Yàlla, yonte Yàlla Muhammad mu ni fa naa la mu am bi ilmihi a shafaa, mu am xam-xamu shafaa, xam-xamu ram jullit yi def moy yu mag yi, bàkkaar yu mag yi, yonte bi ci la ko amee. Moo tax ku ñuy wax Xalaaj, nga xamante ni sufiyanke yi xam nañ ko bu baax, waxoon na yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf ko wax rek ci xaatiram, yitteem ji ni mu toll, darajaam ji ni mu toll, yitteem ji tollut noonu. Wa yaxluqu maa laa taalamuuna, Yàlla ne dinaa bindu li ngeen xamul. Li may wax nii mu ngi ci Riyaad Tafsir, boo demee ci suratu Naxli, ataa amrullahi, Yàlla ni falaa tastahjiluuna, bul yàkkamti. Nee nañ saar boobu dafa fekkoon suñu maam kii Abu Hurayra mu doon tabax ab bâtiment. Yàlla ni ataa amrullahi, dafa fekkoon yonente bu toog, yonente bi ni bëreet taxaw. Yàlla ni na ngeen xam ni bis penc ñëw na. Bis penc, yonente bi dafa doon toogoon mu jug taxaw. Abu Hurayra dafa doon tabax ab tabax, mu arrêté ko. Tabaxam ba àggul, àggul, ndax Yàlla ne bis penc jige si na. Yàlla ne yonente bi nag falaa tastahjiluun, dalal, bul ko yàkkamti, dina ñëw, loolu yàkkamti. Yonente bi nag ni sama ramm mi man maa ngi ko jagleel ñiy def bakkaar yu mag yi ci sama xeet, sama xeet. Xalaaj moom it daan yonente bi wax ci xaatiram rek, boobu mu ngi dox di am fatxu ci Yàlla. Mu ne yonente bi darajaam ji ni mu toll fa Yàlla, dëgg-dëgg suñu yitteem ji tolloon, kenn du lakk ci doomu aadama yi, kenn du lakk. Ci guddi yonente bi feeñu ko, ni ko yéen aarifiine yéen a wax ni Yàlla, ci Yàlla ngeen di naan, ci ngeen di lekk, ci ngeen di nelaw, ci ngeen di yeewu, ci ngeen di wax, ci ngeen di noppi. Mu ni ko waaw. Mu ne ko naka nga may yeddee ci wax joo xamante ni Yàlla mooy làmmañ wa ma ko waxee? Te kii ndeysaan xalaaj, ñu bàyyi xisa boobu sax, bañ a jël temps, bis bu ñëwee ci yonte Yàlla Muhammad ñu àggale ko. Waaye xisa bu neex la, fa ngay dégg yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi mu waxee mu naan al ulamaa warasatul anbiyaa yi. Yonte Yàlla Muusa ni ko wax ni ko yow yaa wax lii nangam ak i nangam. Mu ne ko laajal ku mel ni Ghazali. Ghazali tontu yonte Yàlla Muusa, yonte Yàlla Muusa yonte bi wax nga dëgg, sa daxta, Ya Rasulallah. Kon Seydina Ali nee na xam-xam moom, al ilmu afdalu min al maali bi sab'ati asiyaain, xam-xam a gën juróom-ñaari mbir yi. Bokk na ci mu ni almaalu miraasul firainati, miraasul firainati. Waaye nee na nag wal ilmu miraasul anbiyaa yi. Yemu ci mu ni almaalu yanqusu bin nafaqa wal ilmu la yanqusu bin nafaqa. Alal booy joxe muy wàññeeku, waaye xam-xam booy joxe muy dolleeku. Foofu lañu yemoon. Muy nag almaalu ci bindu tay bi, Seydina Ali mooy wax, te yonente bi dafa wax ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, man maay dëkku xam-xam. Su fekkonte ne xam-xam dëkk la, yonente bi nee na man maay dëkk bi. Waaye pour nga am accès ci dëkk boobu, da ngay jaay ci Seydina Ali, foog nga jaar ci ba bunt bi. Alxuraan nee na wa aatul buyuuta min abwaabiha. Buntub xam-xam nag mooy Seydina Ali karamallahu wajhahu. Ku bëgg a am xam-xam rek, foog nga jaar Seydina Ali. Seydina Ali muy nag almaalu, alal, yajiduhu, da nga koy fekk alkaafiru, ci yéefar bi. Yëpp dafa am, maanaam almaalu article la, alkaafiru article la, maanaam maarifa, daf ko maarifaal, defu ko nakira ci ña xam li may wax. Seydina Ali mu ni alal da nga koy fekk ci yéefar bi. Jamono bii de, ñi gën a bëri ay alal, ñu ci bëri gëmuñu Yàlla, ñu ci bëri nag yonente bi sax waxaale wuñ ko moom. Kon li Seydina Ali wax naan alal da nga koy fekk ci yéefar bi, alal da nga koy fekk ci yéefar bi. Mu ne wante nag wa yajiduhul mu'min, da nga koy fekk itam ci jullit. Yéefar day am alal, jullit dafay am alal. Demee Arabie Saoudite, jullit yaa ngi am alal. Dem ci yeneen réew yi nga xam duñu ay jullit, demal États-Unis, demal dëkk yu mel France, Canada, dëkk yooyu, Danemark, am nañ xaalis mais duñ ay jullit. Kon li nga fekk alal ji nga fekk Màkka, yaa ngi ko fekk ci yeneen dëkk yi. Kon Seydina Ali la waxoon, alal di nga ko fekk ci yéefar, di nga ko fekk jullit. Waaye nee na wal ilmu, xam-xam nag, Seydina Ali mooy wax de, mu ne wal ilmu, xam-xam, mu ne laa yajiduhu, doo ko fekk mukk, illa muminan, lu dul ci ab jullit, illa muminun wal illa muminan, lu dul ci ab jullit. Seydina Ali nee na xam-xam doo ko fekk ci lu dul ab jullit. Kon ndax li ñuy jàppe xam-xam, xam-xam la, xam-xamu àdduna taxut muy wax, xam-xamu xam Yàlla tax muy wax, xam alquran, xam alxadis, xam ni ñuy jaamoo Yàlla, xam julli gu baax bu yàqoo noo koy defaree, noo koy xam lan mooy xabla, xam lan mooy baada. Julli nga dolli ñeenti rakka nga doon def, def nga juróom, ñett nga doon def, def nga ñaar, ñaari sujjóot nangam yu demee noonu, bàyyi nga saar, bàyyi nga sunna, bàyyi nga farata. Voilà, xam-xam bu ñuy jaamoo Yàlla, xam-xam boobu lay wax, xam-xamu xam Yàlla, maarifatu billahi xaqiqa. Moom la Seydina Ali di wax naan doo ko fekk mukk lu dul ci jullit. Mu ni wal ilmu, xam-xam, laa yajiduhu, doo ko fekk mukk, illa mu'minan, lu dul ci ab jullit. Ñu ngi wax ci wa allama aadama al asmaa kullaha, Yàlla moo xamal Aadama xam-xam, tax mu am ci malaaka yi. Loolu la ñuy wax wa allamnaahu min ladunna ilman xadir. Waxoon nañ ko émission passée pour fàttali. Ñu xam ni ci xam-xam boobu lañ taxaw ci suñ maam Aadama. Seydina Ali nee na xam-xam doo ko fekk mukk lu dul ci jullit. Kon lii ay jumtuwaay la, ay métier la, ay métier la, ay mihna la, ay métier. Waaw, xam-xam boo mën a amee dara, liggéey yor sa njaboot, liggéey am kër, liggéey am oto, loolu métier lañ koy jàppee, du xam-xam. Métier, métier. Sama technicien yi li ñu yore nii wàllu métier la, dañ ciy daan seen doole, teg caméra, teg microphone, organiser, technicien bi taxaw, yépp matale ko, loolu métier la, métier la. Chauffeur bi métier la, demkatu géej bi loolu métier la, tailleur bi loolu métier la, loolu ay métier la. Moo tax Seydina Ali ni xam-xam moom ci jullit rek nga koy fekk. Seydina Ali moo wax mu ni almaalu, alal, ba tey article la, maarifa la. Mu ne yaxtaaju ila xaafis, dafay, boo amee alal dafay soxu, dafay aajowoo wa xaarisi, ku koy watu ak ku koy garde. Dafay alal boo ko amee, bis bu Yàlla sàkk nga romb gardien wala ñu toj benn banque, rey nañ gardien bi, benn magasin def nañ banque nangam. Dafay soxla nga koy watu, mooy chaque jour yaa ngi koy contrôler. Ah, boo xëysee, est-ce que Ki yore magasin bi, est-ce que lépp a ngi fi, nangam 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 la fi manqué, nangam mooy yaa ngi koy watu. Am na gardien mu ngi taxaw ci bunt bi, dara nangam ak i nangam. Milieu yi am xaalis yépp gis nga ko, nee na alal dafay soxla ku koy watu, soxla ku koy garder. Alal ji moo koy soxla, waxul borom alal ji de. Yow boo amee alal da alal ji moo soxla ku koy garder. Boo amee sa oto, sa kër amul garage, da ngay dem ba fi nga xamante ni parking bi nga xam ne am na gardien wala parking bu am sécurité, nga teg ko fa, fay ñu garder la ko, yow nga dem ñibbi. Kon lim la wax ne alal dafay soxla gardien, ku koy garder, ku koy watu di ko garder. Waaye nee na wala ilmu, xam-xam moom Seydina Ali mooy wax, mu ne yaxfizu dafay watu, yaxfizu dafay watu saaxibuhu boroomam. Yow boo amee xam-xam, nee na xam-xam bi moo lay watu, xam-xam bi nee na moom moo lay watu. La yaxtaaju alxaafis, du soxla, soxla woo ku la watu, xam-xam bi moo lay watu. Moo tax ngay dégg ñun la booy tëdd jàngal nangami ayatul kursi yi. Benn ayatul kursi yi ñu ni soo ko jàngee rek dina aar kër gi nga dëkk, aar kër yi nga xam ni moom moo ko wër. Benn ayatul kursi, saytaane du fa dugg, sàcc du fa dugg. Ci jamono yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonte Yàlla Muhammad dafa jëloon bayti maal, alalu bayti maal, mu dénkoon ko Abu Hurayra. Abu Hurayra dafa jige woon yonte bi moom, macha Allah. Yonte bi dénkoon ko bayti maal. Benn guddi mu ñëw fajar di julli ji, awa ci guddi gi sàcc bi ñëw di sàcc alalu bayti maal. Abu Hurayra jàpp ko, ñu ko yow sàcc bi, alalu bayti maal yonent bi dénk ma ko, ñëw di ko sàcc. Nee na mu ni ko maa ngi lay lëntu li ci yonent bi, di la jéggalu ci suñu boroom, nga baal ma, duma ñëwaat. Mu ne ko su ma la bawee doo ñëwaat? Mu ne ko waa, doo duma ñëwaat. Mu bàyyi ko mu dem. Mu xëy taseeg yonent bi, yonent bi ne ko Abu Hurayra, noo def ak sa sàcc ba? Allahu akbar. Awaa ma ko koy wax, mu ne ko noo def ak sa sàcc ba? Mu ne ko ah, daf ma lëntu li ci Yàlla, jéggalu ci yow, nee naa ko bàyyi, du ñëwaat. Yonent bi ne ko day fen, dina ñëwaat. Kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kooku Yàlla moo ko xamal xaybu, Yàlla moo ko xamal xaybu, yonent Yàlla Muhammad Yàlla moo ko xamal xaybu. Mu ne ko dafay fen, dina ñëwaat. Ca ëllëg sa mu ñëwaat, Abu Hurayra te jàppaat ko. Ah, yonente bi xamal na ko dina ñëw kay, kooku du neew la, dafay toog li ñuy wax naan xaw ma rond wala tëru xaar ko. Waa ji di ñëw, mu ne ko taral, tey moom duma la bàyyi. Mu ne ko mukk, duma la bàyyi, waxoon nga doo ñëwaat, yow workat nga, doo waxkatu dëgg. Su ma la gëmoon nga ñëw jël alal ji, ma xëy am problème. Mu ñaanaat ko, maa ngi lay ñaan ci Yàlla, ñaan la ci yonente bi, ñaan la ci saxaaba yi, duma ñëwaat. Lëntu ñàkk jom gu ne yaa gis ñàkk jom, sàcc toujours dafay ñàkk jom. Mu ne ko na leer, mu ne ko mu bàyyi ko. Xëy tasewaat ak yonente bi, mu ne ko noo defaat ak sa sàcc ba? Ñëwaat na de. Mu ne ko ñëwaat na. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ko lam la waxoon. Mu ne ko day fen, day ñëwaat. Waa ji dëgër na bopp, day fen, dafay ñëwaat. Aba Hurayra xaaraat ko, waa ji ñëwaat troisième fois. Abu Hurayra téye ko nag, ni ko tey moom maag yow ba ci yonent bi, ndax yow mii workat nga, te dinaa la téye fii ba asamaan set, ñëpp gis la, xam ne yow tojkatu kër nga, tojkatu alal nga, sàcc nga, nangam nga, affaire yu demee noonu. Mu ne ko léegi bàyyi ma wax la secret boo xamante ni boo ko defee su guddee sàcc du dugg sa kër, sàcc du dugg sa kër. Secret xadis bi ñu bari werante nañ ci. Mu ne ko ban secret la? Mu ne ko maa ngi lay booy tëddati rek na nga jàng ayatul kursi. Soo ko jàngee benn yoon, benn sàcc du mën a dugg sa kër, sàcc bi du am accès ci sa kër. Jox naa la secret boobu. Abu Hurayra bàyyi ko parce que ñoom borom alquran lañu woon, dañ ko gëm. Mu xëy tase yonente bi, yonente bi ne ko noo def ak sa jar-jar ba, sa sàcc ba? Mu nettali ko fi ñu jaar, daf ma wax nangam ak nangam, wax ma ci ayatul kursi, wax nangam. Yonente bi ne ko dafa kàccoor, waaye lim la wax dëgg la. Yaa ngi dégg, dafa saay-saay, waaye lim la wax dëgg la. Kooku mooy ayatul kursi. Kon buñ la waxee ni la alal dafay soxla ku ko garder, di ko aar, di ko sàmm, waaye borom yow mi nga xam ne xam-xam nga àndal, xam-xam bi soxlawul. Moo tax nga gis sëriñu daara dem ba ca àll ba dëkk fa, ndongo yi dem ba ca àll ba dëkk fa, borom xam-xam, imaam bi ñi me taxaw tëdd ci digg pénc mi fanaan fi, fu ne mu nangu fa, ñi nga faa ñime dem ba ci àll bi fi jaan yi gën a bari, imaam bi dëkk fa, taalibe yi Bu njëkk bi ngay jàng daara, dafa am looy wax rek, dugal sa loxo ci paxu pax moo xam ni mën nga fa fekk jaan, mën nga fa fekk lu nekk. Yooyu yëpp amoon na. Xam-xam amul looy ragal, parce que xam-xam moo tax mu ni xam-xam wal ilmu, xam-xam yaxfisu, dafay watu saahibuhu, boroomam, bul wax àndandoo, boroomam. Waaye laxtaaju, du aajowoo, lil xaafisi, ci ku koy watu, soxlawul ku koy watu. Kon ayatul kursi yu doy na rek ngànnaay. Fexeel ba booy tëdd nga jàng ko, nga jàng ko. Am nañu wax wala yow uddawu nga baamtu ko nangam, waaye yow fexeel mën ayatul kursi. Boo ko defee benn yoon, aar na kër gi nga dëkk, aar kër yi ko wër, aar dëkk bi nga dëkk, aar dëkk bi ko wër. Exemple, soo doon tëdd nga jàng ko ci sa kër, def ci yéene boobu, dafay aar koñ bi nga dëkk, aar Mbuur, aar département Mbuur. Kon baax na ayatul kursi, bañ ko fàtte, bañ ko matal, di ko matal. Alxuraan lépp njariñ la. Loolu moo tax yonente bi Seydina Ali ni xam-xam di nga ko fekk ci jullit, waaye doo ko fekk mukk ci kudul jullit. Mu ne almaalu, alal, xam naa foofu la ñuy tëjee, donte jeexagul, parce que suñ technicien bu baax muy Cheikh Salim mu ngi may wax naan ma li ñu am ci waxtu 5 minute la ci des. Seydina Ali nee na almaalu, alal, mu ne iza maata, soo deewee yow borom alal ji, iza maata, soo deewee. Gis nga saxaaba yi fi ñu tegoon dee, ñun nag dañ koy fàtte, dañ koy diaboliser. Dafa dem ba léegi dee defatul dara ci nit ñi. Bu njëkk bu nit ku dee da nga doon tiit, doo fanaan ci kër gi, néeg bi. Léegi mag ñi nga fa doon, léegi fi ñuy robi xale yaa fay gën a bari. Seydina Ali ni almaalu, alal, iza maata, su deewee, al insaan, doomu aadama bi nga xam ni moom alal ji, mu ne yabqaa maaluhu, alalam ji dafay des, alalam ji, yabqaa maaluhu, alalam ji dafay des. Boo génnee àdduna, lan moo lay topp? 7 meetaru perkaal. Alal ji lu mu bari bari, 7 meetaru perkaal lañ la ciy wutal, parfum buñ lay def, xobi siddéem, ndox miñ lay sangee, ndox miñ lay sangee duñ ko jënd, xobi siddéem c'est rare ngay gis ku koy jënd. Bu dee ñuy def ay bant, ñu wut ay bant, ay seng, bu fekkee ñi lay def directement, 7 mètre percal. Nekkal ab milliardaire, nekk jullit, 7 mètre percal. Kon bu ñuy wax Covid 19 bii, ñuy naan détournement ci xaalis, tëj jàkka yi, tëj jumaa yi, fitnaal doomu aadama yi, ay nit di jaar ci suuf di def naka su dul noonu, wallahi yaakaaruñ ni ëllëg 7 mètre percal moo leen di topp ci alal jooju, 7 mètre percal. Moo tax borom alal yi jërul, alal jullewul jërul nga ciy ñee boroma, jëru ko. Seen naa li ni almaalu, alal, iza maata, ku ci dee milliards yooyu doo ko yóbbaale. Moo tax benn musicien wax na ko, ñu bàyyi buñ la jangti jangtee ba yóbbu suuli ba ñëw, njaboot gu mag ndaw gi toog, gu mag gi di xëccoo sa alal. Ku jël alal ji tegu ko ci yoon, foo jëm? Luñ ci moy Yàlla daf lay fekk si. Alal ji nga fi bàyyi, milliards yi nga fi bàyyi, luñ ci moy Yàlla, duma yi daf lay fekk si ci sa bàmmeel, duma yu metti. Mu ne almaalu, alal, iza maata, su deewee, al insaanu, doomu aadama bi am alal, yabqaa, dafay des, maaluhu, alalam jooju ci àdduna bi, du ko topp dara, dara du ko ci topp. Alal ji ngay dajale lu mu bëri bëri, oto bi gën, oto yi gënoon a rafet sax bi nga jëndoon 90 millions wala 100 millions, buñ lay robi doo ci yéeg. Ab ambulance la ñuy jëli boo xam ni xaj na bañ koy jënd xamoo ko, corbillard bañ koy jënd yëgoo tino corbillard. Su fekkente ni kii nga fañ lay robi dafa sori, bu dee nag kii la sax, jaag lañ lay teg, jaag jàppoo la wala kees, ñi xam jaag, bant bu ñu daaj wala kees lañ lay teg, jàppoo la. Waaw, dañ lay dem jàppoo la, jàppoo la. Moo tax benn kilifa ñëw na gis Tul Qarnayni. Waaw, buñ fa duggee day jël temps bu bari, ndax kisa la, mais alal moo taxoon ñaar ñi, buur bu génn àdduna ak baadoola bu génn àdduna, ñu rob leen ca déwén sa. Boo ñëwee xamoo ndax fii lañ roboon buur bi, ndax fii lañ roboon baadoole bi. Alal, Seydina Ali mu ni dafay des. Mu ni wa ilmuhu, mu ni xam-xamu waa ji nag, xam-xam bi nga xam ni moom nga am, boroom xam-xam bi, maam Mawlaay Cheikh al Islam Haaj Ibrahima Niass, maam borom Touba, maam Haaji Malick, maam Ahmadou Ndaak Seck, demee suñu kilifa diine yi, maam Abdoulaye Niass. Mu ni wa ilmuhu wala wa ilmuhum su ma neexee, waaye wa ilmuhu, sa xam-xam bi, xam-xam bi waa ji am xam-xam bi, mu ne yadxulu, dafay dugg, allahu akbar, dafay dugg, maahu, ànd ak waa ji amee xam-xam bi, fii qabrihi, ci sa biir bàmmeel bi. Yow mi am xam-xam, Xam-xam bi dafay dugg ànd ak yow ci sa biir bàmmeel bi. Seen naa leen yemu ca, mu ne laa yufariquhu, du taqalikoog yow, du taqaliko ak yow. Xam-xam boobu li la koy xamal mooy bu malakul mawti ñëwee di la laaj, parce que ñëpp jàng nañ ci boo duggee ci bàmmeel, malakul mawti dafay ñëw di la laaj: aynama rabbuk, kan mooy sa boroom? Nga gis ñi sabote naan la ma ràbboon jaay naa ko. Ah, ndax di nga ko tal? Aynama rabbuk, maa diinuka, maa kitaabuka, kan mooy sa boroom, lan mooy sa diine, kan mooy sa téere, kan mooy sa yonent, fan mooy sa xibla? Ngay làkki daadaa te mala nakir ak munkir bu ñuy ñëw. Moo tax dafay wax naan kii kenn xamu ko, kii kenn, kii xamul kenn. Danaan kii kenn xamu ko, nakir kenn xamu ko, munkir moom xamul kenn. Li ko Yàlla wax rek, su la nee kan mooy sa boroom, ngay nakk-nakkal, texee di ñëw na. Ana xam-xam ba? Jàngoo ko woon, xamoo ko woon. Kon li Seydina Ali ni la dafay ànd ak sa bàmmeel, jàng nga ko, xam nga ko, mun la kan mooy sa boroom, nga ne ko Yàlla mooy sama boroom. Lan mooy sa diine? Nga ne ko lislaam mooy sama diine. Kan mooy yonente? Yonente bi dafay toog, dafay toog. Lan nga xam ci waa ji, kii kan la? Kan mooy? Nga ne yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sama yonent. Kan, fan mooy sa xibla? Nga ni mag kaaba ga, kaaba gi mooy sama xibla. Lan mooy sa téere? Alquranul karim. Te diine? Nga ni lislaam. Yaakaar naa wax naa juróomi. Mun la nelawal, texe nga. Xam-xam moo ko man. Mu ni wal ilmu, xam-xam, yadxulu, dafay dugg, maahu, di ànd ak waa ji nga xam ni mooy boroom xam-xam bi, fii qabrihi, ci sa biir bàmmeel bi. Si naa li yemu ci de, mu ni laa yufariquhu, du tàqaliko ak yow, du tàqaliko ak yow, du tàqaliko ak yow. Kon nañ dem wuti xam-xam, fexe suñ doom yi dugg ci diine ji, jàng alquranul karim, jàng xadis. Dëgg la, parce que école français bi baax na, mais métier la de, métier, métier la. Ndax ku sa doom jàng école, yaa ngi fexe ëllëg mu nekk ministre wala député wala inspecteur wala nu ma ko mën a waxee, chef de centre wala procureur wala président wala commandant, commissaire, yooyu ngay bëgg, wala professeur yu demee noonu. Yooyu yëpp ay métier la, métier la, métier la rek, métier la. Wala avocat, juge, yooyu yëpp métier la, métier la, métier la. Xam-xam mooy bu ëllëgee, voilà, boo duggee. Kon ñu war a ñëwaat suñu émission bi di ñëw, mu ne almaalu alal, almaalu alal. Sëy naa li may wax de, daf lay diisal booy jéggi siraat. Foofu la ñuy ñëwaat incha allah. Ku bëgg a xam waxi Seydina Ali jooju fan la jeexee, ñu nekk ci xisa suñ maam Aadama, taxaw ci buntu xam-xam, wa allama aadama al asmaa wa allamnaahu min laduna ilman, ah, ñu demee noonu kii, wa allamnaahu sanata labuusi, ullimnaa mantiqa tayri, yooyu yëpp ñu nga xam ne moom la ñuy wax, wa allamaka maa lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. Loolu la Yàlla waxoon yonente bi, sama ngëneel lu mat la ci yow. Kon ci xam-xam lañ toll, li ci des bariwul incha allahu taala. Ku bëgg a xam fan la xam-xam di mujj booy jéggi siraat, naka lay def ak yow, alal booy jéggi siraat naka lay def ak yow, da ñuy dégluwaat ëllëg ci waxtu wi incha allahu taala. Lu ci jub suñu boroom la, lu ci dëng suñu ñàkk xam la, lu ciy sawaab Yàlla nañu ko Yàlla séddale, lu ci njuumte Yàlla nañu ko Yàlla baal te xamal ñu ko. Yàlla mooy xamle dëgg-dëgg, Yàlla nañu ko xamal ci barkeb yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barkeb saxaaba yi, barkeb alquranul karim, barkeb li tax mu wàcce ko ci kaw suuf, barkeb ki tax mu wàcce ko muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamana tawfiqan, kullu aamin antum bi xayri. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.